Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Bismillah, barke borom Tuuba. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen site bi di Fall Vision ngir taaru murit, noo ngi leen di nuyu bu baax, di dellusiwaat ak yéen, di am mbégte ci topp gi ngeen di topp seen site bi, waaye di am mbégte ci jataay bi nga xam ne moom lañ leen andil di ëttub mag ñi, di ci waxtaane mag ñu baax ñi nga xam ne ay royukaay lañ ci jamono bu nekk. Waaye di sant bu baax ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey boobu di Serigne Cheikhouna Thiam, moom mi nga xam ne mooy tax ngeen di dégg sunu kàddu jamono ji nga xam ne maa ngi addu ngeen di teewlu. Di leen wax ne da leen wéy di aimer tey abonné tey partager ci seen site bi nga xam ne mooy Fall Vision ngir taarub murit. Ñu ngi woon ci ëttub Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne mooy sangub képp kum jamonoonteel, muy ki nga xam ne dafa ñëw jamono rek sëriñ bi wutal ko tur wu tedd woo xam ne tur wa dafa daldi feeñ ci jëmm ji, feeñin woo xam ne jéggi na dayo. Kon dañuy daldi wéyal rek fi nga xam ne yemoon nañu fa ci ni nga xam ne noonu la jàngee ba yegg ci wara beru Cheikh Modou Mouhamadul Moustapha yewwi ko ca 1934, mu daal di door ab liggéeyam nag ci xitma muy tarbiya. Kon ca atum 1934 la ko tàmbali. Di wax rek nag ne xam naa nag ëttub mag ñi dadul siira, moo tax xëy na yaatal gi du xaw a yaatu lool, ndax bu doon siira dana gën a gudd, dana gën a yaatu, dana gën a matale, waaye comme du siira moo tax lu ci bari bu ngeen ko déggul ngeen xam ne dañ ko tënk rek ngir bëgg mu daal di mën a nekk lu yem rek loo xam ne danañ ca mën a jariñu. Kon Serigne Saliou Mbacké moom yi Yàlla dogal suñu borom def ci moom kéemaan gu rëy, ndax nekkoon na jëmm joo xam ne Yàlla dogal na mooy xalifa bi mujj ci waa kër Serigne Touba yi nga xam ne Serigne Touba leen meññ. Waaye sunu borom baaxee ko muy mbaax goo xam ne dafa feeñ ci ni tur yu baaxee ni la feeñee ci jëf ji, feeñ ci jikko yi, waaye feeñ ci melo yi moom Serigne Saliou. Muy ko sunu borom seere seere soo xam ne seere si leer na naññ képp koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf tey boroomum xel, leer na la naññ ne Serigne Saliou mii ku Yàlla suñu borom xéewale la, waaye ku sunu borom baaxee la, waaye ku sunu borom seere la ci kaw suuf. Ndax képp ku ne ci kaw suuf si faw di nga dégg mbaa nga gis loo xam ne sunu borom jagleel na ko Serigne Saliou mu def ko ci dundam ci kaw suuf. Loolu nag dafa wane ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sunu borom jubale jenn jëmm rek ci yow moo gën àdduna sépp fees dell ci jur mbaa xaalis mbaa or mbaa lu mu mën a doon. Nee na loolee lu mu mën a doon, sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku jube ci yow moo gën loolooy lépp. Kon moom Serigne Saliou day xanaa dañ naan alhamdulillahi rabbil alamin, ndax moom day li jube ci moom kenn rek xamut nu mu toll. Doy na ca sëkk rek li su mën a jàpp ci ak gane li nga xam ne mënees na koo jàpp ci li nga xam ne rek defar na ko ci aw nit wala bàyyi na leen fi dañu leen defar ci nit bi mu fiy jóge, toll na ci 10,002. Kon liggéey ba rëy na, waaye liggéey bi tam barkeel na. Ginnaaw bi nga xam ne sunu borom def na ko muy sangub jamonoom moom Serigne Saliou Mbacké, waaye sunu borom xiir ko ci Jëmm joo xam ne dañ koo tànnal yar ak yare, mu teel caa sóobu lool, waaye mën ko lool, waaye tam xam nañ koy defee lool, sunu borom nangul ko ci lool. Mu tënkoon mbiram ci ñett, mooy na mu ko waxe woon ca ba muy laaj ndaw ñi, wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña, doonte yeyoowuma ko ma barkeeloo ko. Mu mel ni loola ba mu ko waxee ba noppi daa leeral, ndax laata muy wax loolu dafa wax ne dama yeesal si yoonu murit. Loo yeesal si nag war ngaa xam nañ, war nañoo xam nanga koy yeesale. Mu xam le ne kon yoon wi ma bëgg a yeesal si muy yoonu murit ci lii laa koy bëgg a yeesal. Ñu ne ko lan la? Mu ne jàng ak yar ak liggéey. Ndax Serigne Touba day ku ne xam na ne ca mujj ga képp ku ko masaana andil gone danaan la boo demee nanga ko yar te jàngal ko te liggéeyloo ko. Kon mu mel ni ñetti ponk yooyu Serigne Saliou daa teel a xam ne mooy ñetti ponk yi nga xam ne mooy ñetti ponk yi nga xam ne mënta ñàkk ci ndaw lu bëgg a defaru, waaye ndaw loo xam ne songu na yoonu tarbiya xalaa kulli xaalin rek faw dana tabbi ci ñetti bunt yooyu nga xam ne moo koy orienté ba jëmale ko ci yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim. Loolu nag Serigne Saliou amoon ci méthode woo xam ne mën nañ ne amu ci woon ndend, amu ci woon moroom, ndax daana wax ne dëgg-dëgg yoonu tarbiya làmbtuwuma ko, Serigne Touba moo ma ko xamal. Mu mel ni wax jooju kon dafa jub lool ci ni mu doon yare ak ni nga xam ne noonu la doon tarbiya ak ni mu doon àndeek nit ñi nga xam ne yaru leen woon, tarbiyawu leen woon, waaye da doon jaxasoog ñoom, muy ñi mu bokkal Serigne Touba mbaa ñi mu bokkal diine islam wala ñi nga xam ne ñoom la bokkal réew mi ñu nekk di Sénégal. Loolu yëpp rek sëriñ bi am num ci doon doxe noo xam ne moo waraloon xel mu rëy mu yaatu moom suñu borom defaloon ko, daan feeñ jamono bu nekk ci melokaan wi, daan feeñ ci jamono bu nekk ñi nga xam ne ñoo ko doon wuyu si saa su nekk. Moo waral xeetu yarin woowu, moo waral képp koo xam ne Yàlla dogal na nga nekkoon ci ëttam, mu naan la defal lii, bàyyil lii, dalal fii, yemal fii. Ku ne xam na ne ba mu fa jógee rëccu nga lool la nga doon def ci moom wala la nga daan jëfe ci ndigalam ya, ndax yërmande ji mu làmbool. Kon loolu dañuy daal di sóobu rek ci dëgg-dëggi kon ni mu doon yaree ci ay tënk ak leeral, ndax Yàlla baaxe woon na ay diggante yoo xam ne nekkoon na ak moom, mu dinu wax ni mu bëgg ab murit mel ni, dinu wax ku bëgg doon murit saadix ni muy mel. Kon liñ leen wax ne nit saa boo miinib jotaayam rek mbaa ay waxam bu yàggee nga yab ko, loolu day seer nañ ne génn nañ ci loola, ndax moom day jëmmam ji mooy jëmmi alxuraan. Alxuraan nag loo gën a jàng gën koo bëgg, waaye Serigne Saliou jëmmam ji loo gën a jaxasoog moom rek gën koo bëgg, loo gën a seetlu doxanim ak waxinam gën a waaru ci moom. Waaye mu nekkoon nitu gi yare, te foofu rek falaay sax duggee wax ci balaa may jàll, ndax xadis boobu dafa war a xam ay seere, ndax dund gi mu dund hadis boobu, ndax tabax na lu bari ci ay daara, te daara ju nekk joo ca dem rek ju xaymawu la, te tabaxin wa ak la ne ca biir néeg ya, ca lal yaag matelas yaag dund bam leen jagleel ak koddaay lam leen féetaleeg faj gam leen doon faj ak, ndax daana dund ñaar mooy zahir ak baatin. Saahir si daawul yàq baatin bi, daraan jox saahir si lam soxla ba mat sëkk, waaye baatin ba tam daraan dutee mu toll na mu toll.
Kon ci biir yor boobu ak yar gi yi lépp day yërmande, ndax kàddu ga mu waxoon wax ne jaam ñi de sàllaaw ku dul suñu borom mi leen bind ëppoo ma yërmande ci ñoom. Te loola ku jaxasoog moom da nga xam ne lu dëggu la. Fii ci Touba day Serigne Saliou Sylla nett li na ne toog na bis mu jàkkaarloog ñaari gone, waaye boobu ngir wan la la muy xalaat ak li doomu aadama yi di xalaat rek. Nee na mu toog ñaari gone yi di bëre, kii bu yéegee ci kawam ba yàgg mu wàcc, kii foo yéeg ci kaw kii ba yàgg. Nee na mu ne ma ñee la ñuy def, ma ne ko moom da daa mel dañuy fo. Nee na mu ne ma déedéet, mbirum gone de nii la demee, boo yoree gone te seetluwoo leen nii la ñuy def ba lorante te doo ko yëg. Kenn ki day fa waaye keneen ki mu ngi ci sagoom, demal nga tàggale leen. Mu mel ni loolu kon jagle gu ko Yàlla jagleel mu mën a saytu jëmmi gone moo waral ak dundam li ci ëpp na ci gone yi. Moo tax pàcc googu danañ ko jagleel pàcc gu yaatu. Gone nag sëriñ bi bam ci sóoboo rek yori gone dafa daal di wax yoon wi aw gone war a aw, muy lu leer nañ. Mu wax ne gone boo ko dëkkee jariñ te jàngaloo ko, bu màggee lu mu ñàkk yàq ko xañ. Muy benn. Mu ñaareel ba, gone boo ko jàngalee te yaroo ko, bu màggee yóbbe nga ko coono, ndax fu mu dem buur lay bëgg a doon ci kaw nit ñi. Muy ñaar. Ba ko ñetteel, Serigne Saliou wax ne gone boo ko yaree te yeewoo ko, su màggee alalu borom barke lay doon, ndax fu mu dem dañ koy liggéeyloo ba dooleem jeex te du ca jariñu, ndax du xàmmee lu ko mat ak lu ko mat. Kon mu mel ni loolu xikmatul baalixa la. Gone danga koy yee, jariñ ko, yar ko, jàngal ko, ngir benn bu ci manqué rek handicap lay def ci moom. Loolu Serigne Saliou xamoon na ko ci méthode boobu mu doon yare. Moo tax doxinu yërmandeem woowu fu mu mësa ne, muy guddi mbaa muy bëccëg rek, wéttalam moo nekkoon gone yi. Dañ daan bare ci wetam lool ba buy bëgg a jóg sax fu mu tegub tànkam du ko mën a am. Léeg-léeg mu bëgg a dugg ci néeg bi rek, waaye fu mu tegub tànkam sax mën na ko bañ a am, te du leen xàjji, te itam du leen wax ñu jóg dem. Kon foofu doy naa yam tey jii, ba ëllëg ak jàmm ñu wéyal ci geneen ak wet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.